Boo xam ne nag métti na ñëpp ci Sénégal, te gis nañ recrudescence li nga xam ne moom mooy meurtre fii ci Sénégal. Griff, d'abord dañu lay may ñaan xolu muñ, di la jaare li nga xam ne ñoo ko bokk, ñu bàyyi la nga nuyoo ak Sénégalais yi.
Asalaamaaleykum, maa ngi rafetlu seen teewaay fii yéen ñëpp, di rafetlu seen taxawaay ak seen ñëw, seen support, ak di rafetlu tamit sama nit ñi ñëw, ñoom ñëw jóge fii, ñuy jóge Amérique, xam nga, ñoom Duudoog ñoom Seka, ah, ñoom ñëpp tamit maa ngi leen remercier, ak Vieux Niang fi jóge sànq, di wax ne lépp rek sunu borom daal, waaw, sunu borom daal, lépp daal sunu borom la daal, waaw.
Xibaar bi nan nga ko yëgee, nan lañ la annoncé que ne sa rakk dañu ko faat?
Man moom, xam nga, Yàlla dafa dogal ne dara du ma bett, ndax tey Amérique bu ma nekk sax, chaque jour nga gis nit dee, ku dee sa kanam. Ndax soo xoolee, yaakaar naa lundi laa woo sama yaay, lundi ay booru midi Amérique. Ma ne ko: "Yaay, damaa gént, dama gént sama rakk bi ñi jam ko paak." Te tamit sama yaay ba ma woowee tamit, loolu la ma njëkk a wax. Dafa ne ma carrément sa gént bi am na. Parce que tamit àdduna moom, lépp lu ñëw si àdduna da nga koy sóoraale avant, xam nga, parce que nit su Yàlla sàkkee dund, dafa sàkk dund pare sàkk dee. Kon lépp lu fi am solo mooy ngëm-ngëm. Xam nga, man su may jooy si sama côté papa laay jooy, parce que da ko bëggoon trop, parce que moom la tuddoon Mohamed. Xam nga, mu nekkoon caatam, mu bëgg ko trop trop trop, ba dañ ko doon wax ne ko kii yaa kii nu mënti mel, yaa ko yàq. Man su may jooy si côté boobu laay jooy, parce que tamit xale la. Man moom su ma gisoon daanu ma sigg sax di ma xool, man daanu ma sigg di ma xool. Mën naa jógee Amérique ay ñetti yoon wala ñaari yoon, mën nañoo bañ a gisante, damay woo téléphone rek, xam nga, ñu waxtaan, jeex na. Waaye soo xool tamit ki ko jëm, dañoo xamante ay xarit. Mooy li may wax chaque jour si ay réseaux sociaux bi, ne foog ñu moytu àndandoo yi, foog nga xool xam.
Ay xarit lañu woon, yàgg nañu ànd wala bi nga xamante
Non, ba nga xamante yàggul, mais bokkoon nañ si ay fréquentation yi ñuy ànd, xam nga, ba tey affaire u xaalis boole leen ba loolu indi jug si, ndax ki ko jam moo dem jébal boppam police, xam nga, parce que xam na ne kon li mu def moom tayu ko, xaw ma tay na ko, xaw ma tayu ko, waaye tamit li mu def moom xam na ne def na loo xamante ne mu dem jébal boppam police. Xam nga, moo tax chaque jour sooy wut rek na nga ñaan Yàlla sa àdduna wut ay référence. Xam nga, ndax man yaakaar naa dëkk naa fii, mais ñu bëri xamuñu ma, parce que fréquenté wu ma fii, parce que su may àndal damay xam ñu may àndal, parce que su may wax si lu bëri si réseaux sociaux bi naan xarit, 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 ñu bëri di kaas. Du ma ne xarit amul, waaye dafa yombatul, parce que yombatul mooy parce que xarit chaque jour su la tegee bët mun laa dimbali. Te xarit mooy, man li ma gis si xarit mooy tey nga xam business ne ma: "Ah, lii de soo ko defee da nga am xaalis, lii de soo ko defee da nga ibbeeku wala nangam nangam. Ah, yow diw de jaara si yoon bi, yoon bii de soo ko defee Yàlla dimbali wala nangam." Mais xarit boo xam ne tey même am na xarit yoo xam ne dañ lay dimbali, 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 di la dimbali ba Yàlla dimbali la, nga ëpp leen tuur sax, ñu def la ennemi, parce que kooku du xarit. Xam nga, parce que moo tax ñu ne li ndongo la naan ki nga tolloog doole rek nga mën a àndal. Xam nga, mais parce que léegi jamono bi moo yàqu, te aussi Sénégal dañoo jël ay crime di ko bay bayee. Soo waxee, soo xoolee ñu naan te aussi pil xale yi léegi pil yu ñuy jël la.
Lan si?
Pil yu ñuy jël la, pil yi.
Mooy maanaam lan?
Mooy pilu drogue yi bees yi génn léegi. Moom la ñuy jël rakkaaju, duñu xam, duñu ànd ak seen sago. Soo demee côté Almadi, mu ngi fi fees dell. Bañ so da ngay gis sa xale bu jigéen bu toog teg boisson am, dem di sawi, gars yi jël ko dugal ko si boisson am. Xam nga, moo tax fi mu toll nii dëkk bi léegi mënta dem, parce que léegi nekkul dëkk boo xam ne organisé wul. Soo gisee Griff su ñëwee sama kër dafa manqué dara, sama kër manqué wul dara, mais soo gisee may dal hôtel di fay ay 2 millions, 3 millions, parce que lii laay bañ. Da ngay génn nit topp la, da ngay génn nit bëgg laa agressé. Léegi soo nekkee foo xam ne tey amul sécurité, mooy tey dañ lay rey. Ndax sama benn xarit jóge na fi Amérique ñëw, noonu lañ ko def. Xam nga, loolu laay sóoraale. Du question que ay da ngay daw dëkkandoo, da ngay daw sax. Dem leen ngeen jël sama dëkkandoo yi, nga xool leen, nga xool fii. Damay jënd ñoom ñëpp ay saako ceeb, diwlin, chaque weer di leen jox. Xam nga, te si télé laay waxee. Xam nga, léeg ma rey nag, séddale leen, jox leen. Xam nga, man sama life laay seef. Amérique bi ma dëkk sax, kii mën na ma seere, sama xarit bee toog, sama kër yëpp su ma génnoon, loo wax si kër gi dégg naa ko. Fi ma toog nii Sénégal, loo wax si kër gi maa ngi koy dégg.
Da nga ko sécuriser.
Lépp lépp, sama oto, sama kër, fi ma toog nii, soo taxoon si buntu, loo wax ma dégg ko fi ma toog.
Sa xel moo dalul wala dafa am looy sóoraale?
Non, du xelu dal. Àdduna foo dem, ñun ñëpp ñu toog nii si fi salle bi nii, dañoo tolloo xol, tolloo ñu xol. Ku nekk ak sa yéene, ku nekk ak li nga bëgg si doomu aadama, ki nekk ak li nga namm si doomu aadama, parce que fii sunu borom rek a fi nekk ak ki sunu borom suturaal. Tey soo nekkee nit koo xam ne nag yow amoo benn ngëm-ngëm bi pour ñu faagaagal la, day yomb. Man soo gisee lu bëri bëri, même Ba ma tolloo si ay 25 ans, dama bàyyi dem ay stade ak ay làmb ak yëpp, dama ko bàyyi dem, parce que ñi lay een ak ñi lay contre ñëpp, foofu la ñuy profité pour am la.
D'accord, léegi ñu revenir un peu ci kaw Mouhamed. Ñu ngi wax stade lañ ko faatee ak yooyu, mais tey boo doon def témoignage ci moom, xam nga bu dara amee ñu bari dinañ ci wax, mais yow mi bokk ak moom, boo doon témoigne ci sa rakk, lan lay doon?
Waaw, sama rakk la, parce que mooy sama caatu yaay. Sama papa bëggoon ko lool, mu turee ko Mouhamed. Mu nekkoon tamit koo xam ne man wax dëgg Yàlla, man musuma sigg di ma xool. Te soo xoolee même muy kër gi fii tamit, musul sigg di xool kenn. Sooy wax ak moom day sëgg sax baa mu ree. Xam nga, soo xoolee tamit li ñu fréquenté bariwul, parce que koo fréquenté lu bari, man moom fréquenté lu bari, parce que soo xoolee mën naa ñëw Sénégal ñetti yoon, mën nañoo bañ a tegante ba téléphone la ñuy déggante, baa ma ñëw fekk ma si hôtel bi, xam nga, ñu waxtaan, mu dem ma dem. Xam nga loolu lu bëri mënoo ko jàng si moom. Li nga mën a jàng si mooy li nga fekkee, xam nga. Mais li la nekk sa ginnaaw mënoo see wax, parce que li nga fekkee sa diggante ak moom, loolu nga mën a wax. Waaye xam naa ne sama papa ku ko bëggoon la, ku ko tegoon fenn fi la, parce que sama papa daa bëgg Mouhamed ba tuddee ko Mouhamed. Da ko da lu mu am sax da koy jaral mu jox ko ko. Te yaakaar naa ne ba may woo Papis mii, dama ne koon lundi bi dem defari passeport, ma am ku ma ko booleel rek. Lundi bi la waroon dem pour jéem a déposer, parce que keneen ki daa déposer pare, keneen ki waroon dem déposer, xam nga. Mais man damay jàpp ne lépp Yàlla la, ndax tey ku dee sa jamono ji ku dee sa da ngaa noppalu, ndax nit ñi maytuñ kenn jàmm. Sagam nit ñi ñoo maytu nit ñi jàmm, kuñ si rey da ngay noppalu. Man fa laa teg, man lépp damay jàpp ne Yàlla, ndax Amérique chaque jour nga gis crime.
D'accord, mais fii ci Sénégal ñu gis recrudescence bi, ñu bari dañuy waxaat ni dañu bëgg ñu andi li nga xam mooy peine de mort, maanaam ku faat ñu faat la. Est-ce que yaak ñooñu yéen a bokk xalaat?
Waaw, parce que loolu c'est normal, parce que loolu suñ ko defoon tey dina wàññeeku ko. Amérique sax am na peine de mort. Amérique de, waxuma la sax rey bu ndaw sax, soo ko defee sax, am na dëkk yoo xam ne soo ko defee dañ lay rey, xam nga. Te Amérique da ngay gis nga rey nit, ñu ne tëj nañ ko ñaata? 110 ans. Xam nga 110 ans du tëj, ndax kun tëj kooku moom dee nga. Xam nga am na ñoo xam ne dañ leen tëj, soo leen xoolee di nga ko gis, am na koo xam ne 260 lañ ko tëj, am na ñoo xam ne 1000 ans lañ leen tëj. Te américain su la tëjee ba sa biir bàmmeel, soo deewee da koy tëj, tant que sa peine jeexul du la bàyyi. Xam nga kon Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne diw dafa dof, kayitu dof dañ ko lijjanti, lii wérul wala nangam, loolu war a jël ñu tegee ko fële. Su doon loolu, ku nekk rey nit dem wuti kayitu dof nga indi ko, xam nga. Parce que fii sunu réew mi ñoo war a defaraat jikko yi ak xol yi. Tey nit ki su defee crime, ñi àtte ko ni ñu ko àtte criminel, ah, tëj ko giiru tund, ah, su boobaa lii yëpp dootu fi amati. Mais rey nañ kii, rey nañ kee, rey nañ kee, balaa ñu ne kii dafa am ay rab, kii dafa am lu ko dal, kii dafa am lu ko topp wala nangam nangam, loolu amul njariñ. Xam nga su doon tey ku rey ñi rey la, kenn du am fitu rey. Xam nga te ñu wàññi alcool baa bëri léegi, alcool sax moo gën a dox sàngara léegi, moo gën a dox boisson. Xam nga alcool.
Yaa ngi wax léegi ne sa xarit papa la woon, ci jamono ji ban état d'âme la nekkee?
Waaw, sama papa, xam nga moom xolam neexul fi mu toll nii. Soo xoolee buggul woon gis sa corps bi wala buggul woon fekkee sax fi ñu koy robee, xam nga, parce que ama doom dafa sax si xol, xam nga. Te aussi léeg-léeg di nga am doom joo xam ne da lay jege. Tey sama papa mën naa ko defal milliard, su ko kooku soxla woon mu yëkkati jox ko ko. Man su ma soxla woon, kooku soxla ko, mu yëkkati jox ko kooku. Xam nga léegi di nga nekk si kër sax di sonn, yow si bopp nga sonn, mais fa ñuy teg kenn keneen ka sax yow duñu la fa teg, xam nga. Mais loolu lépp da nga koy sant sunu borom, comme que Yàlla yow la mën loo, yow mi mën loo ngay def, yow kon neel di def. Léeg-léeg sax man léeg-léeg damay fipp di mer. Mer mooy léegi man ma ne man yaay man damay jaaxal man li may def si yéen, li ma tax yéen suñuy li yéen ngeen am gën a am si ñuy yërmande paaka man. Waaye mais après damay revenir, damay sant Yàlla, parce que xam ne comme que man la ko Yàlla mën loo, kon naa ko santee. Xam nga léegi sama yaay yuuxuma asalama, xam nga, pour ma def dara si sama benn rakk wala dara, parce que léegi may toog yaa ma ne ko yéen la ma tax yéen yërëmu leen ki leen di dimbali, ki leen dimbali war ngeen yërëm, xam nga. Mais damay sant sunu borom rek, xam ne tey Yàlla soo gisee lu bëri ma di ko def si social lépp, dama dund lu metti, dama dund lu metti, dama dund lu metti, dama jaar fu méttee méttee métti métti. Xam nga nekkuma woon si famille boo xam ne damaa bokk si famille am xaalis wala famille nangam nangam. Te soo bokk si famille, xebaate bi day bari. Te nit ki suñ lay xeeb wala ëllëg ñuy xeeb say waajur, yow su dee góor nga, da ngay jéem a dem takk say ndig nga dem liggéey, parce que loolu mooy tax rayante bi mooy course bi. Ndax képp ku xeeboon sa yaay tamit, su rombee sa yaay dina ko gestu. Xam nga foofu la nit di rayantee, mais du ay ngóora wala léegi wala laala, parce que Yàlla rek mooy mënal. Amérique dama faa yàgg. Amérique am na ñu ma fa gën a yàgg 100 000 yoon.
Mais ku nekk nag foo jëm si àdduna rek, Yàlla mooy jël sa yërmande, jël ko yóbbaale ko, ànd ak yow ba foo dem rek dalay aar.
D'accord, yaa ngi wax léegi ki nga xam ne moom moo faat sa rakk ci koñ bi la dëkk, ndax famille am jéem nañoo ñëw ci kër gi ngir massawu leen ak yooyu?
Non, xam nga man maa ngi soog a ñëw, maa ngi soog a ñëw, maa ngi soog a ñëw tey suba. Xam nga lu bëri moom mënu ma ko xam parce que ñoom fii lañ dëkk, Grand Médine, si wetu stade Amitié lañ dëkk nii. Xam nga àdduna moom, nit moom su defee lu muy def ba pare, ku nekk mën naa xool ñoom nuñ ko lijjantee ak parents yi wala nangam nangam. Xam nga, parce que man lépp ndogalu Yàlla laay wax rek, sunu borom, man sunu borom laa, sunu borom daal laa doyloo. Ndax nit toog na ba pare, gis naa koo xam ne préparé na ay bagages am, tabax këram, building ba lu ko neex, jël ay otoom teg, ñett fan moo ko dese moom xat attaque dee. Xam nga, te su ma ko mësaan fekk dama koy tooñ naan ko la ma doo solu, doo dund, dundal bala ngaa dee. Te ni ma ko waxee noonu, bañ ma ñëwee ne ma dafa, dama ñëwee boutique am, ñu ne ma dafa gaañu, man gaw ma ko sax. Xam nga, moo tax àdduna foo nekk rek, lépp li nga yor si àdduna bokk ak doomu aadama yi, parce que ëllëg xamoo kan moo lay dimbali. Xam nga, xamoo kan moo lay dimbali. Xanaa ma ne di nga dimbali nit, di nga dimbali nit ba kooku ëllëg tourné dimbali la. Xam nga, liy waral loolu lépp mooy yow sa xol, sa xolu yërmande. Soo amul xolu yërmande, tey foo dem, dëkk boo wàcc, Yàlla kenn du la yaatal. Xol nag mooy tax foo nekk si àdduna rek, ak lu mu metti metti, nit ñi yaatal, nit ñi yaatal la. Waaw, ndax tey mënuma jël di déplacé ay nit, ñoom Seeka ak ñoom Seet ak ay ñoom Meduna gaay ak Fadel ak ñëpp, parce que nit ki am na foo xam ne mooy fulla beeg jom jaa tax. Xam nga, fulla beeg jom jaa tax. Waaw, loolu rek, loolu la ñuy demee. Soo gisee chaque jour li Seeka wax léegi rek, may ku wax ku ma woo téléphone naa ma Griff li sax, ma ne ko eh taluma la. Ñaata nga nit gis ñu feebar nga ay waxu baal ak ay xew ak wala nangam nangam, loolu laa wax laa kii maanaam bul ma ñaan. Waaw, bala ma laa jox dara nga siy dem di yóbbu ay xew ak nangam, ma dem jox ko waa Dakar Buzz kii fekk na ma koy wax ba tey. Xam nga, parce que ñoom li ñuy def, ñoom ñooy yëkkati seen xaalis di ko si def, ñoom Fadel wala ñoom ñoo si sonn. Waaye ñun dañuy toog ñu yónnee ñu vidéo sax, ñun suñ ko seetaan sax dañuy jooy, duñ ko yeggale. Parce que man du ma seetaan sax laal ki, du ma toog sax di seetaan télé baa may seetaan yenn ndax sama jot mayu ma ko. Kii ñëw na Amérique fekk ma fa ne ma Griff, ma mu ne ma baal ma àq, damaa yaakaar ne dañuy woo téléphone doo jël sa téléphone, parce que da ngay busy, da ngay busy. Moom ñëwee ma koy jàppale ay bagage, moom daa mujj ne ma Griff bàyyi ma si kër gi ma toog, parce que xam na li ñuy daj, parce que li ñuy daj ñun xam nañ ko. Xam nga.
Lan moo nekk sa dernier mot?
Sama dernier mot mooy di sant sunu borom, di sant sunu borom bu baax a baax a baax, di sant samay ñaaru waajur, xam nga, di sant sunu dëkkandoo yi, di sant sama famille yi nga xamante ne ñëpp a teew taxaw, di sant nag sama xarit yi toog nga xamante ne vraiment mooy Duudu ak Ngóor,